وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما لحمي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. إليك تبت توبة نصوحا واجعل لساني في الرضا فصيحا. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te mooy asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñuy dellu di santaat Yàlla subhaanahu wa taala, tey ñaan mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Santaat bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, tey ñaanal mboolem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, tey ci jiital ak Cheikh Sidil Muxtaar. Yàlla na sunu borom gën a dëgëral taxawaayam ba naal yi nga xam ni naalal na ko lislaam, rawatina yoonu sëriñ bi, mu àggale ko fa kawe njortam te mu ànd ko ak nun. Mbokk yi, ñu am mbégte di dellusiwaat ci seen jotaay bi nga xam ni miin ngeen ñu ci, ñu baaxoo ko di ko ànd ak yéen. Tey nag ñu amaat fi ci ñen kenn ci borom xam-xam yooyu nga xam ne baaxoo nañ fee jaar, di suñu wëllëre, di Sëriñ Malick Fall. Xam naa damay bàyyi Sëriñ Malick mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ni ñi ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan, incha Allah. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Gaabat maqaami an siwal baaqil karim wa innani abdun qadimun la yarim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Maam Thierno, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ni ñooy teewlu émission bu am solo bi, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Seydil Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifatul am, di nuyu it suñu sëriñu bopp bi nga xam ni moom lañ jaayanteel, muy Sëriñ Chouaïbou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di nuyu it samay waajur, tey ñaanal sama waajuru jigéen wi jiitu, suñ borom gërëm ko te yërëm ko te jéggal ko te taxawu ko. Di nuyu it mbokk yëpp, di leen sant, di ñaanal it képp koo xam ni kàddu gi fekk na la nga koy teewlu, suñ borom defal la jàmm ju sax ju ànd ak wërsëg bu bari ak teraanga. Kon sëñ Maam Thierno, yaakaar naa mën nañoo yemanu foofu ci nuyoo bi ba nga dellusiwaat.
Jërëjëf Sëriñ Malick ci nuyoo bu am solo bi nga xam ne ubbee na ko ci jotaay bi. Mbokk yi, ni ma koy waxee saa yu nekk rek, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci yéen ñi nga xam ni yéenay teewlu seen télévision Mafatihul Bichri ci safoo goo leen koy safoo saa yu nekk di ko topp. Xam ngeen ni mos defu télévision Mafatihul Bichri deful lu tax ngeen koy topp, waaye li mu woote ci liggéeyal lislaam, rawatina liggéeyal Serigne Touba, moo tax saa yu nekk ngeen koy safoo ak di ko topp. Kon ñi ngi ñaan loo leen ci séntu rek, yàlla na ko suñ borom dëppaleeg li nga xam ni mooy lu am solo luñ ciy def. Suñ borom dimbali ñu ba lu am solo li ngeen ciy séntu ngeen gis ko. Tey nag ñu dellusiwaat ci émission bi nga xam ni miin ngeen ñu ci, ñu baaxoo ko ànd ak yéen. Ñu war a waxtaane waat thème bu am solo te mooy mubaayaa. Mubaayaa nag mooy jaayante. Jaayante nag day loo xam ne ci lislaam mënta ñàkk ci lislaam, ndax alxuraan andi na ci ay aaya yu bari ci diggante yonent yi ak saxaaba yi. Kon xam naa sëñ Malick, Li ñuy njëkk andi rek mooy mubayaa. Buñ ko waxee muy jaayante, dañuy njëkk andi yonent yi, saxaaba yi, ni nga xam ne noonu lañ jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu doog a ñëw nag ci sëriñ bi ak gisinam ci loolu.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Kon noonu nga ko leeralee rek, waxtaan wi tey ñu ngi jubloo waxtaane jaayante. Jaayante nag, ku ne xam na ni cosaan la ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayru xalqullaahi, bi nga xam ne suñ boroom yabal na ko ci xeetu arab ci Makkatal Mukarram. Ndax li tax ñu bëgg a dellusiwaat tuuti rek, xaw a yéeg nettali histoire, dañoo bëgg a xamle lan mooy cosaanul jaayante. Ndax soo ko wàccee tey ci jamono, ci langue wolof yi ñuy wax, dañ ko tuddee jébbalu. Jébbalu nag, xëy na ñu bari sax ñu xamul, dañoo yaakaar ni lu sëriñ bi sos la, waaye nekkul lu sëriñ bi sos. Dafa nekkoon loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee nekkoon, àndoon kook saxaaba yi, na ko sëriñ Abdul Ahad waxee, mu dem ba yoon woowu mel na lu xaw a fargay, sëriñ bi ñëw yeesalaat ko, ñu tuddee ko ci làkku wolof yi ñu nekk muy jébbalu. Ndax bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci Makkatal Mukarram, suñ borom bindoon ko muy borom jikko ju rafet, nekkoon ku rafet aw doxalin, rafetit aw melo ci digganteem ak ay mbokkam ak ay dëkkandoom. Ku ne yàgg naa dégg tur wi nga xam ne tuddee woon nañ ko ko muy Al Amin, di kuñ wóolu ki. Te boobu mën nañ ni suñ borom message bi nga xam ne war na koo jox ngir mu woote ñëpp wuy si ko, boobu ñëwagul. Bi nga xam ne nag ci histoire suñ ko toppee day sori, ñëw na ba ci 40 atam nubuwa gi, suñ borom roof ko ko ngir mu war a woote. Ba mu ko digalee ne ko fasda' bimaa tu'maru wa a'rid anil mushrikiina innaa kafaynaakal mustahzi'iin, na nga woote ci kaw te woo sa mbokk yi la gën a jege. Woote ba, ku ne yàgg naa dégg ci histoire nam demee. Ba mu wootee, ñii wuy si nañ ko, ñu ci bari it déggeen nañ ko ci woote bi, te ñu ci bari di ay mbokkam yu ko jege lool. Kooku histoire jàngale na ko, jarul ñu ciy dellusiwaat muy sori. Waaye bi nga xamee ni 12 at def na ko ci Makkatal Mukarram di woote, te lu ko topp ci mbooloo mën nañ ne demeewut noonu, ndax ñu ci bari ñi ay jaam lañ woon, ñii seen alal bariwutoon. Toxal googu ñu leen daan def ak mettital googu tax na mu génn. Ku ne yàgg naa dégg génn boobu mu génn demoon ci Xabas muy Éthiopie, ak génn bi nga xam ne génn na ko dem ci Saam, Cham, ci wetu ndeyam. Waaye ba mu fa demee, la mu fa doon séentu amu ko fa. Dañ ko mujj di sànni ay xeer, xaw ko sonal lool ba mu dellusiwaat Makkatal Mukarram. Ba ci jamono ji nga xam ne mën nañ ni si la ko suñ borom suturaal, mu génn dem Yasrib muy Madinatul Munawwar. Foofu ba mu fa demee, suñ borom def ñu dalal ko, teral ko, suturaal ko fa ba mën faa yaatu woote bi, mu mën ko faa yaatal di ko fa woote ba tey jii fa la tëdd, ñu ko fay fekk di ko siyaare. Waaye ci diggante boobu rek, li tax ñu ci dellusiwaat mooy gëm Yàlla suñ borom. Soo ko xasee def ba pare, mën nañ laa woote ab jullit, ndax ci jamono jooju ku mu woote ba nga seere ñaari baat yi, seere ne Yàlla mooy buur biñ dul bokkaale, seere ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la suñ borom yabal ci nit ñi, dañ lay jàppee ab jullit. Waaye nag am na lu desoon. Lu desoon mooy lan? Mooy jaayante gi nga xam ni da nga ko jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gënal la sa bakkan, gënal la sa alal. Loolu dafa dabaat yonent bi ci biir woote bi nga xamante ni suñ borom dog ko doon woote loo. Loolu suñ ko waxee, leeral bi dana yomb, ndax sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ni mooy ñetteelu xalifa ci yoonu murit da cee def leeral bu am solo ci korite ama watashin muy 1986. Waxtaan wi dañ ciy jukki rek benn extrait bu ndaw, leeral ci cosaanuk jaayante ci ginnaaw bi nga xam ne nit ki gëm na Yàlla suñ borom. Waxtaan wi fi mu ko tàmbalee daf ne sunu waxtaanu tey ci yenti yëf la war a jëm. Benn bi mooy gëm Yàlla ak sarti gëm Yàlla. Ñaareel bi mooy jaayante ak sarti jaayante. Ñetteel bi mooy njub. Ñeenteel bi itam mooy liggéey. Mu wax ne gëm nag dafay def loo xam ne ku mu nekk ci yow tey dëgg ci yow, ñàkk a teg sa bët ci lëf du tee nga mën koo waat ci waatukaay yépp. Mu ne gëm nag am na juróom yoo xam ni bis bu ne daana ko di seere sax, waaye dafa soxlawoo juróom yooyu nu mën koo waat, gëm ko gëm gu wér.
Ngir ku ci nattable lenn rek wala nga sikk sàkk ci lenn, ngëm moom amatoo ko. Juróom yi mooy lan? Wa anna allazi jaa bihi muhammadun xaqun, wa anna al jannata xaqun, wa anna naara xaqun, wa anna saada aatiyatun laa rayba fiha, wa anna Allaha yab'asu man fil quburi. Mu ne juróom yi moom loo ci sëkk sàkk rek amatoo ngëm. Mu ne boo sàmmee sa gëm nag ba ngëm gi wér ba noppi nag, daal di ngay doon ab jullit. Li jullit war a def nag am la mu bëgg nag mooy xadda aflaxal muminuuna allazina hum fi salaatihim xaashi'uuna, wallazina hum ani lahwi mu'riduna, wallazina hum li zakati faa'iluuna, wallazina hum li furujihim xaafizuna, ba yegg ci allazina yarsuuna al firdawsa hum fiha xaaliduna. Mu ne loolu mooy sart ab jullit ci boppam. Mu ne boo matalee loolu, rafetal ko, sëñ jullit mag na, sëñ ngëm wér na. Mu ne Sëriñ Tuubaa nag su dee wax ni awma ab tariixa, damaa fekk yoon wu yonent bi àndoon ak saxaaba yi jaar ci, mu xaw a fargay, ma gajj ko ba mu set wecc, defaraat ko ba mu leer naññ, wax ni ku bëgg dem na ñëw, yoon waa ngi, yoon woowu mooy yoonu jaayante. Mu ne ngir kat saaba yi ñoom ba ñu saxee ci li nga xam ni mooy sartum ngëm ba mu wér céng, dañoo wëlbati ko wax ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni ko li nu bëgg daal léegi tey mooy jaayanteeg yow, jox la sunu bakkan, jox la sunuy alal, nga warlu ne daan dem àjjana. Loolu ba mu ko defee, mu ne leen man day mënumaa tontu ci loolu, sunu borom a amee tontu li. Sunu borom daal di tontu ci Alxuraan ne inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawreeti wal injiil wal qur'aani. Mu ne daal cee teg ne nag wa man awfaa bi ahdihi minallaahi, loolu kon dugal nañu ci biir ñun ñi. Mu ne door a wax ni fastabsiru bi bay'ikum lazi baayatum bi, bég leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko, ngir mooy wa zalika huwa fawzul azim. Kooku danañ ci ñëw ci kanam leeral ko. Mu ne door a wax ni laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta shajarati. Kon loolu mu wër leen céng ne jaayante gi lu am njariñ la, lu wóor la, lu am maanaara. Door a dellu si ne wasaabiquuna lawwaluuna minal muhaajiriina wal ansaari. Mu ne ba mu leen tuddee ba noppi, la mu leen war a añale ba mu ko daataa wax, dafa wax wallazina tabauhum bi ihsaanin, añ ba door a dikk di radiyallahu anhum wa radu anhu. Kon nag jaayante lu am la, lu wér la, ci la ci teg nag ne jaayante nu ak Sëriñ Tuuba. Kon na xam ne moo moom sunu bakkan, moo moom sunuy alal. Mu ne am nañu tawfiix nag ñun akuk noflaay. Mu ne ci kaw nag bi nga xamee ne bakkan yi moom laaju ko, laajul deret yi. Neen te bu laajoon deret yi bis bu ne ñu sotti ko, waaye nag gannaaw ñaq yi rek la laaj ak alal ji, sunu alal moo ko moom, sunu bakkan moo ko moom. Kon loolu extrait bi, sëñ Maam Thierno, li tax ma andi ko mooy liñ doon wax léegi ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. Ndax bi nga xamee ne amal Udaybiya, ku nekk dégg na ko, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebale Seydina Ousmane mu dem Makkatal Mukarram. Ci tënk rek, bi xibaar bi ko dikkal ñëw wax ni Seydina Ousmane dañ koo rey, boobu ci suufu garab gi, li tax suñ borom naan laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka taxta shajarati, keroog la jaayante njëkk am. Ci la na saxaaba yi ñëw leen ngeen jaayante, ci lañ ñëw di def li murid yi daan def, nga xam ne da nga sukk ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamal ko ne yaa ma gënal sama bopp, gënal ma samay waajur, gënal ma lépp lu mën a am, mu nangul la sa njullit. Loolu biñ ko waxee ba noppi it def leneen, man de mënuma cee tontu, suñ borom ama tontu, waaye la leen suñ borom tontu moo neex, ndax daf ne inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata, ne jënd naa ci jullit ñi seeni bakkan, seeni alal, ma war leen ci lan? Àjjana. Yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna. Nee na ñuy xeex ci yoonu Yàlla, di rey ñu leen di rey. Wax dan xale xaqan fi tawret wal injiil wal qur'aani wa man awfaa bi ahdi minallaahi. Dégg nga la sëñ Ablaat wax ne loolu ñun moo ñu dugal ci biir. Teg ci fastabsiru bi bay'ikum lazi baayatum bihi, ne leen bëgg leen ci jaayante gi nga xam ne jaayante ngeen ko ak man, ndax mooy wa zaalika huwal fawzul azim. Ndax soo demee suñ borom mi ngi leerlaat ci Alxuraan ne la sëñ Ablaat doon wax naan ci ñi jaayanteeg yow Yàlla lañ jaayanteel, seen loxo ñi ngi ko teg ci kaw loxol Yàlla. Kon jaayante lu wér la, lu am la. Loolu mooy diggante jaayante gi nga xam ni saxaaba yi def nañ ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaakaar naa fekkee amul lenn loo ci mën a dolli, ñu yemandi foofu ba ñëwaat ci diggante bi nga xam ni it moom la sëriñ bi yeesalaat jaayante googu muy jébbalu, ak nan la ko defee diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak nun murit nan la ko sëriñ bi yeesalee ci ñun ba ñuy dox ci doxin woowu nga xam ne moom la saxaaba yi doon dox. Ndax dadaa wax mag ñi naa leen yéen kat saxaaba yi ñoo seen royukaay ci diine, ñoo seen royukaay ci lislaam.
Jërëjëf sëñ Malick ci leeral gi, ndax leeral jaayante gi ni nga xam ne noonu la saxaaba yi Jaayante woon ak yonent bi ba noppi mu jaral leen seen lépp, ñu jébbal ko ko. Nga xam ni kenn ku ne ci ñoom daa jaayante woon ak moom ci alalam ak ci ay bakkanam, ci léppam mu jébbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni am na sax hadis buy wax ni àggoon nañ ci saxaaba yi ñoo xam ni yonent bi fu mu masaana tifle sax tiflit bi du àgg suuf. Mooy hadis boobu nga xam nette nañ ko ci yonent bi. Mbooleem yi nga xam ne sax dina xew ci murit gi, ci yoonu murit, sëñ bi yeesalaat ko ci yoonu jaayante woo. Loolu ko sëñ Abdu Lahat waxe woon, ci saxaaba yi la xew woon. Bari na ci yoo xam ne sax mën naa ni gisaguñ murit yi jëfe ko, ndax noonu Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak sëriñ bi, lépp ci saxaaba yi noonu lañ jaayante woon ak moom. Te jaayante googu di lu sax ci alxuraan ba ci yonent yi sax, suñu borom wax leen: yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'akal mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna. Loolu sax sëñ bi am na lu mu ci nettali ci jës bu boobu mu naan: waxtaramu wa xaddamu wa karramu wastaslamu tawaaduan wa azamu li xadrihil muhtaram. Nga xam ni kon jaayante lu sax la ci alxuraanul karim. Moo tax nag bi naka jëkk borom xam-xam yi ñu ci bari daan nañ ko def ak seeni ñooñ, waaye ginnaaw nag saxaaba ya daa mel ni kenn yoon wa daa far ba nga xam ni kenn xamatu ca dara wala kenn jëfeetu ko. Waaye Serigne Touba nag bi mu ñëwee nan la ko jëfandikoo moom jaayante googu?
Waaw, sëñ Maam Thierno, jërëjëf. Sëriñ Touba muy sëriñ bu mag bi, ci tënk rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo niru ci lépp, muy ci zahir muy ci baatin. Mën nañ ni da koo jël xarfan bi xarfin, muy photocopie boo xamante ni amul dara lu ci manqué, lu nekk fee rek nekk na fii. Loolu moo waral yoon wi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddoon na ko, jaaroon ci ak saxaaba yi, naka Sëñ Abdu Lahat waxee. Ba mu ñëwee fekk mu xaw a fargay, moom da koo defar ba mu leer naññ, gajj ko ba mu set wecc, daal di woote wax ni képp ku bëgg a dem na ñëw, yoon waa ngi. Yoon woowu nee na mooy yoonu jaayante. Ndax soo demee ci xikmatu Cheikhul Xadim, waxam jam naan: amarani rabbi ba an usarriha bi annani malazun wa mafzaun fa man araadal xayra fii kilta yi daaree ni fal yalus bi. Maanaam suñ borom tabaaraka wa taala moo ko digal ne ko wooteel, ndax njariñu àdduna ak alaaxira ci yow la nekk. Moo waral wooteem bu siiw boobu mu woote. Lii leeral it ni dafay nuru yonent bi xarfan bi xarfin, mooy da koo liggéeyal, roy ko ba jëlee ci grade boo xamante ni mësuñoo digg ku ko woote lu ko jiitu, te ak ginnaaw yi mit dootul amati, mooy maqaamam xaadimu rasul. Ndax soo xoolee léegi sax daanaka ci waxtaankat yu bari sama classe gi, maqaama mu ne ñi ngi koy jël di ko jiiñ ay xutbu rama, xutbu rabaani ak imaamul aarifiin nag. Waaye soo xoolee maqaama yooyu daanaka ñu ngi koy jiiñ ñoo xam ni barki démboo njaay lañ fi jógee te seeni mbir dara leeru ci. Nga xam ne seen doxalinu àdduna rek mën nañ ne dara leeru ci, te ñu ngi leen di jiiñ maqaama moom. Te moom mu bind wax ni: xaabat maqaami xan siwal baaxil karim wa innani abdun qadimun laa yarim. Maanaam sama maqaama moom ëmp na ku dul aji des ji tey aji tedd ji muy suñ borom. Waaye li ma mën a wax ci ngeen dégg ko mooy abdullahi wa xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jaamub yàlla la tey liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu doy na ci maqaama. Jaayante gi nga xam ne it sëriñ bi delloosi na ko, bi mu koy delloosi da koo njëkkee ci boppam. Njëkkee gi ci boppam mooy sëñ Abdul Ahad yàgg nañoo dégg mu nettali keroog bi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk na ko feeñu ci jàkkee Daaru Xudóos ci weeru koor, muy def li'tikaaf. Keroog bi mu ko dikkalee maqaamu xutbu zaman ak yem ko ca wax yépp, def na ko: li nga ma dégg de neex na lool, bari na lool, waaye sama pas-pas tey ak sama bëgg-bëgg mooy mbooloo mi ànd ak yow ma bokk ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko mbooloo mi de li la ciy boole day lu jafe, ngir ñii nga gis ma ñu ànd ak man dañoo tuuran seeni deret. Mu ne ko te tuur deret wéy na, lenn looy defati lu la ci mën a boole lu diis lay doon loo xam ne dañ la koy yen. Mu ne ko te sa ñu bari jaar nañ fi yàgg koo laaj, waaye kuñ ko ci yan doo dem te fa ngay doxee yàqule. Ne ko te yow nag am naa ci yow cofeel goo xam ne cofeel gi nëbbuwul, su ma sañoon doo ci dugg. Mu ne ko ndax soo ci duggee du ma la mën a dimbali mukk, ndax su ma la dimbalee ñu jàmma. Nee na bi mu waxee lépp sart yi metti lool, bi mu ko tegee ba noppi sëriñ bi li mu ko ci tegal def na ko liñ may yend xawma lu mu doon, waaye ak lu mu mën a doon suñ ma ko yenee Su ko ruugi àttane, sama jom dégg na ko, ndax ruugi moom bindu ma ko ba xam lu mu àttan ak lu mu àttanul, waaye lu mu mën a doon daal, su ko ruugi àttane rek, sama jom dégg na ko. Kon keroog la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a signeel pacte, mooy jaayante goo xamante ne da koy jaayante ngir bokk ci mbooloo moom àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yàgg na koo bind di wax: baayaxtu xayral wara bil lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara zil lawxi wal qalami. Nee na jaayante naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xalima ak ci bil lawxi wal qalami, maanaam ci àlluwa xalima. Nga xam ni loolu tey suñ ko waxee, mën nañ ne sëñ bi guerre sainte bi nga xam ne def na ko ak tubaab yi, la mu waxoon mag ñi ba muy dem ba ñenn ji rek xaacu ne dañuy xeex, daf na leen wàllub dëggëj laa koy def, dana mokk rumbax te kenn du dégg kandang. Mokk rumbax te kenn du dégg kandang mooy lépp lu mu waroon a lijjanti suñ diggante ak suñ borom, lijjantewu ko lu dul xalima googu, ndax daan na ko bind di wax naan xalimaam gi moo raw jaasi ci noonu lislaam li. Nga xam ne nee na ci la jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye jaayante gi lan la ko andil? Bayit ba mu ci teg mooy raafaqtu fi xidmati tawfiq xaaliqina. Nee na sama liggéey boobu ma doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem naa ba dajee teg tawfiixu Yàlla mi nga xam ni moo ñu bind. Tawfiix nag suñ ko waxee, mën nañ koo firé wa zalika huwal fawzul azim. Fawzul azim, texe gi màgg goog nga xam ne soo ko xasee def ak texe di nekkatul ci sa ginnaaw, moom mooy tawfiix gi nga xam ne dajee na ci ak moom. Ba tey it laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajarati, ngërëmal Yàlla, borom xam-xam yi bari dañ koy wax te lu wér la ni àjjana dafa mel ni toq ndox ci biir ngërëmal Yàlla. Te ñu ne képp koo xam ne jaayante nga jaayante googu bañ nangul la ko, am nga ngërëmal suñ borom. Kon loolu mooy li nga xam ne sëriñ bi delloo si waat na ko, muy jébbale ji nga xam ne da ngay ñëw jox ko sa bopp. Ndax man misaal bu gàtt bi may ci jox rek, màggal gi jàll, benn soxna jël naa ko yóbbu ko ci sëriñ Abo moom mu sëriñ Muntaxa muy jébbalu. Keroog bokk na ci kàddu yi mu ko wax, def ne ko: jébbalu gii de du maanaam dama laa gënee dara wala dama laa rawee dara wala dama laa ëppalee dara. Mu ne ko waaye damay mën a taxaw ngir jëwrin ci yow rek, ndax soo ñëwee tey dénk ma ci say mbir, war naa tiit lool, ndax xam ne yan nga ma lu diis. Waaye man it dafa am ku ma koy dénk, muy kama yaakaar. Kooku dénk ko kan kam yaakaar, kooku dénk ko kam yaakaar, ba mu àgg ci sëriñ bu mag bi, moom mu jël ay mbiram jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax adxaltu nafsi wa jamiha ahli fii jay bi afdalil warazil fadli. Nee na tàbbal naa sama bopp ak mboolem samay mbooloo ci biir poosu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni ay mbiram mooy mbiru suñ borom, ndax ba Yàlla bindee lépp ci loxoom la ko teg. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy jaayante gi la Cheikh Ibra doon wax naan góor day jàpp ci góor, góor góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor ba àgg ci suñ borom. Loolu nag lim def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ Abdul Ahad ba tey it ñun dañuy sukkandiku lu bari ci waxtaanam, da cee leeral menn mbir. Daf na ñu ñëw ci wàllu sëriñ Touba nag, mu ne sëriñ Touba moom ba mu jógee daf ne dana Yàlla wuti ko, Yàlla daal di koy joxoñ Rasulullah ne ko ma nga ne mooy sama bunt. Mu dem ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko kaay ma yóbbu la ca. Ba mu demee mu dugal ko lu mu wax mbindeef yépp: dallani Allahu ala muhammadi waqaadani muhammadan li samadi. Bu mu ko yóbboo ci Yàlla, waxu ko dara lu muy wallahu wa rasuluhu axaq an yarduhu in kaanu muminin. Nee na mu daal di noppee ànd ak sagom, daal di ne dann ngërëmal Yàlla di ko wut. Kon mooy radiyallahu anhu war a doo xam gi ñu doon wax. Mu ne di ko wut, yitteem jëpp mu jëme ko ci, amatul jàmm guddi, amatul jàmm bëccëg, boolete kook lenn, àndut ak kenn, di ko sàkku rek. Mu ne saa boo xamee ne bëgg nga ko wan leneen wala nga bëgg a wax ak moom leneen, daf lay tontu ni la: lastu amilu liswa maa yurdi rabba samawaati wa rabbal ardi. Maanaam jamono jooju amul benn yitte lu dul dem sàkku ngërëmal ki nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf. Mu ne yooyu tànk la doxe, di ko doxe, di ko doxe ba ne taroo liis ci ngërëmal Yàlla ridwanullahi taala akbar. Kon mooy li ñu doon wax. Mu ne ba ma ko ngëmee it, mu daal di jug taxaw wax ca kaw, daal di wax ni: man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anniya ridan laysa yarim. Loolu nag bu ko waxee kenn du ko weddi, ku nekk dana ko mën a nangu ngir jaamu Yàlla buy jaamu boroomam, di ko jaamu, di ko jaamu ba yegg ci naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Foofu ci leeral bu gàtt bi nga xam ne sàkku na ngërëmal suñ borom ba suñ borom wan ko ngërëmam gu màgg gi nga xamante ni àjjana dafa mel ne toq ndox ci biiram. Daf ne suñ borom mi nga xamante ni mooy aji tedd ji de gërëm na ma. Loolu li ko jiitu sax lim nañu baree bari ne gërëm nañ ko, waaye ki nga xamante ne moom su la gërëmee kenn dootu la mën a sànj muy suñ borom, ci la xamal ne ko gërëm na ko. Loolu nag sëñ Abdou Ahad nee na su ko waxee ku ne mën koo nangu, ndax ku jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba ne Naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul hikama. Nee na sama nelaw nee na mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moom lañ jàppee jaamu yàlla ya gën a kawe te du ànd ak bokkaale, te fu ma gëmmee samay bët it sama xol mi ngi settantal aaya alxuraan yi. Mu ne kooku lu mu wax ci njariñ lu am diggam ak boromam ñëpp nangu ko. Kon nag diggam ak yàllaa ngoogu, loolu mooy diggam yàlla sëriñ bu mag bi ak yàlla. Mu ne suñu digganteeg moom des ci suñu digg ak moom nag, nun danoo fob sunu xol, fob sunu yéene, fob sunu yaakaar, fob sunu kóolite, fob sunu lépp teg ci loxoom, ba noppi door a fob sunu jëmm teg ci ne ko dann di ko topp, te sàkk wun ci moom dara lu muy am ngërëmam dong, boole wun kook lenn it. Ñàkk googu ñu ko ñàkk boole lenn it mu daal nuy wan lim lu jural fa saasa. Li kulli man biya taxallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja kullu muridim bi yaluzu yasaadu wa innahu minal azamu baxadu. Mu ne nu defe ni foofu la war a yem ak noonu, mu daal di am lu mu ci dolli lu wér, lu gën a dëgëral sunu yaakaar, gën a rafetal sunu njort. Li xayrin taxaa bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanxu bihi naxwi sahidun wa zutuxa. Kon nag loolu wan ne leen ni bu fekkee lu ñuy guuroo la sooyonu, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu yaakaar naa sëñ Maam Thierno mooy digg ak sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey it ñambaasaale na ci troisième point bi nga xam ne moo war a ñëw, muy ñun suñu digganteeg sëriñ bi. Kon yaakaar naa mën nañoo yemandi foofu ci wàllu googu, bàyyi bañ dellusiwaat ñu jàll ci pàcc bi ci des.
Jërëjëf sëñ Malick ci leeral gi nga xam ne defaat nga ko. Daanaka sëriñ Abdul Ahad moom radiyallahu anhu, kuy wax ci mbirum jaayante ak yu bari sax ci sëriñ bi, da koo leeral ci ay mbindam, ci ay waxtaanam yoo xam ne daana ko def, leeral ci lu bari ci anam goo xam ne day leer te gàtt lool. Loolu yàlla ñu suñ borom fayal moom sëriñ Abdul Ahad. Waaye muy lu leer a leer loo xam ne sëriñ bi moom mbiram yëpp jaayante nam ko njëkk a déggee mooy boppam la ci jiital, ndax daa jaayante ak yonente bi ci léppam. Bay yu bari yoo xam ne wax na ko ci: bayaatuhu bi fuaadi ayna lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida. Nga xam ne jaayante na ko ci waxtu woo xam ne sax ñaari bëtam gisagu ko, boobu njëkk na mu koy gis ca Touba, njëkk mu koy gis ca Touba la jaayante ak moom ci loolu. Wax ci bayit yu bari it ni yonent bi moom rek mooy wasilaam, amul keneen koo xam ni jaayante naa ak moom ku dul moom. Am na foo xam ne dañuy maali siwal muntaqaalin malikil waali, nga xam ni yonent bi lu moom rek la dëgmal, amul leneen lu ku keneen kum dëgmal ku dul moom. Waaye baana li kulli man lahu maqul anna wasilati wa rasul, ku am xel rek xam nga ni moom mooy sama sëriñ. Nabiyunal Mustafa xayrul wara xarday. Àgg na sax ci jaayante gi di wax yonent bi ni jébbal na ko sax bu fekkoon ni fadaytuhu law kaani yufdi bi dami wa bi lisaani wa yadi wa xadami. Su fekkoon ni yonent bi ku ñuy jota kon dammi wa ahli wa awlaadil fidaawu lahu. Su fekkoon ni ku ñuy jote, jote naa ko sama deret, jote naa ko sama njabootu bopp, jote naa ko sama xalima, jote naa ko sama ndëggoog sama làmmiñ, lépp jox na ko yonent bi ci jaayante kooku mu jaayante. Kon nag ñi nga xam ne ñoo ko topp te Sëñ Abdou Lahad waxoon ko léegi te jébbal ko seen lépp, nan lañ war a doxe ak moom?
Sunu digg ak sëriñ bi ñun murid yi, loolu yaakaar naa leeral ko dana yomb. Dana yomb mooy sëriñ Saalix daan na leeral naan diw kenn mënu koo roy, dafa bokk ci pexem seytaane. Ku kenn mënta jot am na, waaye koo gis mën nañ koo roy. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy xayru xalqullaahi, suñ borom da ko fee yebal ngir ñu topp ko roy ko. Sëriñ bu mag bi it moom jot ko faat na, mënta nekk. Roy ko it xëy na dana jafe, waaye waxtu wu nekk nga nekk ci, soo ci saxee rek su yàggee suñ borom mën na la cee defal sutura. Jaayante goo nga wax ni moom da koo def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun ñii mu war ñu suñu digg ak moom, ana nan lañ ko war a defee? Loolu moom dugal nañu ci biir, ndax léegi wax nga ko lu mel ni bi mu nee nafsi sama bopp wa diini ak sama diine suma ahli topp samay ñoñ wal walat ak samay doom. Kon ay ñoñam ak i doomam ba ne wa maskani laka ba ci dëkkam bi nga xam ne mooy Touba, moom jaayante na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki dem ba na dem mi wa ahli wa awlaadil fidaa lahu, fidaaw mooy loo xamante ni tey suñ waroon a teg mbir na xar ma defal Seydina Ismaahila ba mu mucc, nee na moom deretam defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ay ñoñam ak ay doomam. Kon kooku ñun dugg nañ ci biir. Kon ñun suñu digg ak moom nan lañ war a doxee ba tax jaayante googu ñu dugg ci biir? Sëñ Abdou Lahad leeral na ko, ndax nee na daana wax ne def ma ni saxaaba yi defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li jafe.
Waaye ku ma def ni saxaaba yi defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma defal la ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon saxaaba yi. Sëriñ Saalihu am na ci nett li boo xam ni man jëlee naa ko fu wér. Am na ku mës a ñëw ne ko sëriñ bi de mag ñi liñ amoon dafa mel ni dafa faat amatut. Mu ne ko déedéet, faatut de, ndax loxo ba ko daan joxe ba tey mi ngi fi, waaye ndax nañ ko daan sàkkoo kum ko jaral ba tey ndax mi ngi fi, loolu moo jafe. Waaye sëriñ bi moom ay mbiram du tuxu te du raaf, waxtu wu ne mi ngi fi. Loolu nag bi nga xam ni woote na ci Mbàkke Baari, mag ñi ñu ci bari ku ne déggoon na daara ji, ñi nga xam ne jàng rek moo leen fa andi woon mujj dem, ñi nga xam ne xëy na ba mu leen wootee suñ borom defal na leen ndimbal ñu jaayante nañ jaayante woon te toppee woon ko sëriñ bu mag bi. Te mu bari ay wax ba ci jamono ji da ngay dégg ku naan la nit gënul nit, nit du jël boppam di ko jébbal doomu aadama. Te ñi koy wax ñëpp ku ci xëy suba teel ba génn sa kër rek jébbal nga sa bopp. Ndax lan? Oto ba ngay dugg di xëy, soo ca xasee dugg jébbal nga sa bopp chauffeur ba ba keroog mu yegg moo garanti sa bakkan. Soo demee ci hôpital, su la docteur bi ne futtikul ba set, doo ci teg baat, da nga futtiku ba set. Ndax lan? Sa jàngoro yaram wi nga yor da ngaa njott ne moom rek moo ko mën a faj, te jàngoro yaram rek lay faj. Waxuma la nag ki nga xam ne day faj sa jàngoroy xol ba ëllëg si biir nga mën a jàll jàllale. Kon kooku loolu moo waral ñuy ñëw di sukk ci nit naan ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kooku sëñ Ablaat am na lu mu ci leeral, daf ne Sëriñ Tuubaa day jëmm la joo xam ni ku Yàlla defal tawféex nga nekk ci ginnaawam, ku war a sant Yàlla ngir ku xam fu mu jëm, xam fu mu la jëmee, ku ànd ak moom sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd, sa yaakaar war naa dëgër. Te moom day képp ku ànd ak moom te ngëm gi di dëgg ci yow, ku mu mën a doon, lu dee si daw lu ne raw nga ko, li dee si yóotu lu nekkit jot nga ko. Ngir moo wax ni ay yasa rabbi abadan waxwal muhin iblisa min nii wa kaza kulla lahin. Kon nag seytaane la dee si daw di ko raw, waaye moom seytaan da koy daw naagu na ko. Mu dellu wax ni ilaya xaadama ilayhi farra xisbul ilaahi man adaamul birra. Mu ne li nga xam ne ñi gën a baax ca la ñu daw jëm di ko wuti, moom xëcc nañu ko andil ko ko. Kon nag ku nekk fi wetam la ngay daw raw nga ko, la ngay yóoti jot nga ko. Mu ne te itam nu xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo nu war, leneen war nu, ngir ni mu def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi def ko ni mu ko def, noonu rek la nu ko war a jéem a def. Kon loolu mooy na saaba yi defoon ak yonent bi, mooy lam doon wax naan na ngeen def ak yonent bi, su ngeen ma ko defalee ma defal leen la yonent bi defaloon saaba yi. Moom it nam defal yonent bi ba yonent bi def ko li mu ko def, ña ko def ak moom lu mel ni mag ñi nga xam ne ñoo njëkk jébbalu ci moom ak mag ñum seexal, danga ciy lim ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall, Thierno Ibrahima Fati, Thierno Ibrahima Fati ma nga xam ne daan na wax naan sëriñ bi mën ma sa digle lu jëm ëllëg, te lu sëñ Tuubaa digle mën naa ne. Loolu waxam loolu nga xam ne sàkkate weño ba mu ko koy digal rek ci jamono jooju jafe woon na jafe joo xam ne am ko rek jafe na. Waaye ba mu ñëwee ci mag ñi di leen ko wax, ñu koy gëm noonu ne ko ndax la la sëñ bi wax dégg nga ko? Mu ne dégg naa ko, te lim ma wax du fanaan, ndax sëriñ Tuubaa du santaane lu jëm ëllëg. Keroog dañ ne lijjanti na ko def ko ba jaaxal nañu bari ci jamono jooju. Cheikh Ibra ku ne dégg na naka sëriñ bi toogee daan gërëme, bañ koy laaj li tax mu ne damaa teg fa ma suñ borom teg. Loolu jaayante ak joxe gi mu joxoon sëriñ bi boppam ba desewul dara moo tax mu jox ko lool. Sëriñ bi na nga koy jox sa lépp, mu yëkkati tuuteem jox la, ndax léppam xajul ci kenn. Lam daan wax naan képp ku dox wut si ma dinaa daw wuti la, soo dawee wut si ma dinaa naaw gàttandu la. Kon moom la sëñ Abdou Lahad di leeral fii. Mu ne ni ñu ko war a def nag, ñun ni ñu ko war a jéem a def kem suñu kàttan mooy li mu wax ne man zanna ni xayra qadimil Mustafa fa inna ni aqdimuhu bi Mustafa aqdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal munaa wal minna. Ginnaaw moom wàcc wut boppam ba yegg àjjana, nun itam amuñu wàcc. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne yéen sëñ bu mag bi doon na ko liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Àggoon na ci foo xam ni dañ doon wax naan su wàcc day am mu war a wàcc, waaye daf ne aqdimuhu ila duxulil janna, dinaa ko liggéeyal ba keroog may tàbbi àjjana gi nga xam ne mooy daaril xaraari wal munaa wal minna. Ñu nit loolu moo ñu war suñu digganteeg sëriñ bi, ndax sëñ Maam Thierno, sëñ Touba day koo xamante ni kenn du ko xam, waaye su la suñ borom suturaalee nga mos ci moom ak tuur rek di nga xam ni la sëñ Moussa ko doon wax naan maqaamam sëriñ Touba amul xaw sa buñ ko may waaye yaxluqu maa laa ta'lamuun sëriñ Touba. Ndax newoon na ci mag ñi képp koo xam ne yaakaar nga ni bés ba nga yeewoo ci bés boobu mën nga ma cee xam, keroog nga ma gën a umbale. Liñ ko mën a jàppee kon mooy wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, suñ borom a ko wax ci alxuraan, maanaam dinaa bind loo xam ne du ngeen ko xam.
Loolu moom lañ jàppee sëriñ bi, ndax sëñ Abdou Lahad daf ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñun moom lañ làqu ci ginnaam, ku Yàlla boole ak moom sant Yàlla rek la war. Mu ne ngir moom diggam ak Yàlla yegg na ci ba noppi, yeggale ci rek ka dese. Kon Yàlla nañu bokk ca ñamu ci yeggale. Ndax dafa bind wax ni xawsiya fi daareeni ma ashaaw bi kaw nihi yaxluqu ma yashaaw, wax ni chihtu lazi shaa al ilah wal ilah yashaaw ma chihtu bila durrin wala. Mu ne koo xam ne sa digganteeg Yàlla yegg na ci lu soob Yàlla di sa coobare, te balaa laa dara soob di coobareel Yàlla, foofu mën su faa weesu. Kon nag mu wër leen ni ngëm nañu ci lu wóor, jàpp nañu ci lu wóor, nañu ci teg sunu bakkan, te yëg ni moom day ba mu ñëwee, mu ne bi sëriñ bi ñëwee ci jamono lim fi fekkoon dafa fekk ñoo xam ne dañuy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ daan def suñu xëyee liggéey ba bëccëg ñu wàcc. Nee na bu ngoonee ñu gontu ngoonlu, maanaam dem gonti, bu guddee ñu ñëw noppalu. Nee na moom bi mu ñëwee dafa boole xëy ak gontu ak njàng ak rañaan, fab léppam jox ko. Mu ne kon nag ñun murit noonu dong lañ war a def ak sëriñ bi. Nee na leneen luñ def lu dul lool rek defuñu lu ñu war. Kon loolu yaakaar naa suñ ko tënkee ci tënk bu gàtt rek danañ xam ne sëriñ bi suñu digg ak moom lépp luñ ci def rek dese na. Ndax mag ma ko doon wax indil ko addee ju bari ba ne ko sëriñ bi damaa yéene woon nangam, mu ne ko loo jublu, mu ne ko xanaa ci nettali bi ci waxin wi delloo la àq ji, mu ne ko mënoo ko, da ngay fexe ba xam naar bi indi xorom si, nga xam ne naar bi indi xorom si rek, waaye mënoo koo delloo àq ji. Loolu mooy li nga xam ni Cheikh Abdou Lahad dina ko leeral. Beneen pàcc it bi nga xam ne bëgg naa ko cee leeral mooy ñeent yi nga xamante ni tey tënk na yoonu murit te sëriñ bi leeral ko ba tax ñu mën a xam lan mooy dëgg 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 murit bi jébbalu te joxe boppam. Ndax soo xoolee jébbalu tey ñu bari ñu ngi koy coow, waaye alxuraan da koo andi ba mat sëkk. Muy ñeent poñ yi nga xam ne mën nañ ni mooy constitution bi tënk yoonu murit te sëriñ bi wayal ko boppam ci xasaayit googu muy sifaatu saadiq li muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuhu xaw faxtiraar. Da cee lim ñeent ci tënk rek. Daf ne bi ci njëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh abad. Ñaareel bi mu ne imtisaal amrihi. Ñetteel bi mooy salabu lixtiyaar yi. Ñeenteel bi mooy talku ixtiraat yi. Bi ci njëkk mooy nee na murit bi ngir mu nekk am murit dëgg, maanaam ak njébbalam dëgg dëgg wér, dana jokk ci sëriñ bu matub sëriñ, waaye du ci yam. Sëriñ ba dana ko bëgg bëgg koo xam ne dana ko gënal lépp lu mu mën a am. Ndax dañ ne sëriñ bi nga xam ne moom nga jébbalu te yaakaar ko te sëriñ Tuubaa rek tax, waxtu woo xamante ne xelam dox na ba yegg si yow rek, suñ borom diggante boobu mën na cee defar say mbir àdduna ak àllaaxira. Waxtu woo xam ne dem nga ba teewlu waxam, dégg naa ci mag mu ko nett ne jëlee na ci sëñ Basiiru, dafa am ku ma sa toog ci kanamam ne ko Mbàkke, ñun de ñu ngi fi ñëw ngeen ñu xoolee xoole nu mbonaat. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko mbonaat de day def fu mu xoolee doom ji rek mu suur. Sëriñ Basiiru ne ko su gisul doom ji nag? Mu ne ko ah, su gisul doom ji de dana ma jaaxal. Mu ne ko kon bu ñu tëkkaleeg mbonaat, ndax ñun suñ leen gisee suñ leen gisul, fu ñu toogee ba suñ xel dem ci yéen rek suñ borom defar ci seen mbir àdduna ak alaaxira, ku mu fekk ci aajo mu faju. Kon loolu moo ci jiitu muy as-sidqu fi mahabbati cheikh. Bi ci topp mooy imtisaalu amrihi, mooy topp ay ndigalam. Te loolu bu ci nekk alxuraan da ko andi, dinaa ko leeral ci kanam mu ñëw. Mu lay wan ne sëriñ bi sosul dara, lépp da koo ñëw yeesalaat. Bi ci topp mooy salabu lixtiyaar, muy rekk tànneef, maanaam murit bi li sëñ bi da wax naan man laa yem la ko shay'un wala yem la ko shay'un, murit moomul dara te dara moomu ko. Loolu alxuraan da ko andi mu leer, naa ko leeral. Tarkalu ixtiraat bi it muy bàyyi gaaral, maanaam lépp lu sëriñ bi wax ak lépp lu sëriñ bi jëf, su sa xel jéngee sax sëriñ bi ne la woon demal ci géej nga tànqal ma fa ndox, sa xel xaw a tarfati jéng na sëriñ bi daa fàtt ni kër gi am na robinet bu fiy xelli, bu boobaa sax murit mën nañ ni am na lu ci rëcc, lu ci rëkku ko, maanaam lu ci wérut. Loolu li ci njëkk mooy asirqu fi mahabbati cheikh, muy dëgg goo nga xam ne da nga koy dëggu ci bëgg sa sëriñ. Alxuraan ne ko njëkk a wax, ndax sëriñ bi njëkk a wàcc ñu jébbalu ci moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan daf ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Daf ne su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, mu ne na ngeen ma topp, su ngeen ma toppee rek Yàlla bëgg leen. Te loolu xadis la bu wér ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wootee wooteem boobu nga xam ne niñ ko nettalee ci diggante Seydina Abubakar ak Seydina Omar, ku ci ne ñëw jaayante, kii ne ko yaa ma gënal sama ndey ak sama baay ak sama alal ak sama lépp, kii ñëw ba desal jëmmam, mu ne ko soo ko deful du wér, mu ñëw ba jox jëmmam. Kon loolu mooy tey lii murid yi def, nga xamante ne da ngay dégg koo xam ne sax danaan la Da ngay jël sa ñaari waajur teg ba pare soog a sëriñ bi nangam nangam. Waaye soo demee ci nax ju xajaal xaaj, sëriñ bi nga xam ne day defar ci sa jëmm nii rek, nga xam ne cheikhu tarbiya la rek, sëriñ bi nee na xaqam moo gën a kawe xàqi waajur. Wax ma la ak sëriñ bi nga xamante ne day raxas sa xol ba mu set, mu jokkale sa diggante ak sa borom ba ëllëg ngay jàllale. Ndax def na waajur wi mi ngi mel ni tëgg bi nga xam ne dafa tëggu or, def ko ci këyit, këyit bi ëmb or wi mooy jëmm ji ci kaw. Waajur wi loolu rek lay toppatoo. Waaye or bi nga xamante ni moom nga mën a takk ba muy rafet ci yow, moom nga mën a jaayee valeur xaalis bu bari, loolu mooy ruux gi. Ruux googu moom la sëriñ biy defar. Kon nga xam ni maanaam li sëriñ biy defar moo gën la waajur yi defar. Waaw. Beneen bi ci topp mooy imtisaali amrihi, maanaam topp ay ndigal. Loolu it mën nañ ne moo ibbi alxuraan, ndax bi mu nee ba'da bismillahi rahmaani rahim, alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil xaybi. Yuminuuna bil xaybi, suñ borom def na gëm leen ci kumpa. Bi mu ubbee alxuraan rek loolu la njëkk a wax. Gëm leen ci kumpa mooy lan? Mooy suñ borom mi ñuy gëm gisuñ ko, kenn mënta teg loxo ne fii la nekk, waaye ku ne da nga gëm ne am na te existe na. Kon loolu mooy ndigal li njëkk te dañ koo nangu. Waaye ba tey soo demee ci biir, wa minhum allazina yuzuna nabiyya wa yaquluna huwa uzun qul uzun xayrun lakum. Loolu it day firnde ni ndigal yàgg naa wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon baatum ndigal baatum wolof la boo xam ne sëriñ bi dafa ñëwaat yeesal ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan woote xare yi ba nga xam ni alal jam daan laaj nañ ko nettalee Seydina Ousmane, alalam ju bari jooj mu andi woon, nga xamante ni ñu bari da ngay dégg ñu naan la julli nangam, woor nangam, nangam nangam, lépp baax na ndax ndigal la, suñ borom ma ñu ko digal. Waaye sëñ Abdou Lahad dafa wax lu am solo, daf ne julli war nañu koy def, dëgg la naam, ndax dañu koo digal. Ci julli ba julli ci géej kenn def ko ci àdduna, kon ku jokk ci moom kenn waruloo ko dàq. Daat ne woor war na koy def, dëgg la naam. Koo xamante ne juróom-ñaari at ya nga def Gabon yëpp, nee nga weeru koor bi saa yu teroo ba weeru koor wi jeex ngir nga topp sa sunna dog xobu garab yi ngay rocc safal ko ci sa gémmiñ, kooku ku ne xam na ni dégguñ ko def ci koor. Daan ne sàkk sarax war nañu koy def, dëgg la naam. Waaye nag li wér te wóor mooy na nañ ngoy ci Sëñ Tuubaa te bañ ko booleeg dara. Tekki na moom mi nga xam ne baat bu mu wax wala lu mu bind soo ko teqantane dana la wóor ci ngi ne ci umul kitaab la jóge. Kon kooku jàpp ci moom rek a wóor, ndax bu ëllëgee dañ ne dañ lay rus wala nga ànd ak ku ñu rus. Sëñ Saalix yàgg nañoo dégg nettali bi nga xam ne naar ba doon na ko nettali ci ñu sëriñ bi doon sàkketloo, waxtu julli jot sëriñ bi dem julli ji, ñoom ñu continuer di sàkket. Bi sëriñ bi dëppee ba romb leen, naar ci melokaanam daf na ko ak cheikh cheikh, sëriñ bi taxaw, mu ne ko maa salakakum fii saqar. Sëriñ bi dem ca ña doon julli ne leen fan ngeen tolloon bi ñuy julli, ñu ne ko fii, mun a teppi leen ba foofu te ngeen dem julli ji. Wëlbati ko tontu naar bi ne ko fa waylun lil musallin. Kon mën a julli ba mel ni julli kaata it taxul nga mucc ci waylun googu, te tuskarem suñ borom moom mën nañ koo jàppee la gën a tar. Kon la sëñ Abdou Lahad wax ne li wér te wóor mooy ngañ ci sëñ Tuubaa te bañ koo booleeg dara, waaye lépp lu ñu digal rek ci farata ak sunna dañ cee war a xar suñ tànk tubéy ndax ndigalam la moom. Kooku mooy imtisaali amri yi. Salabul ixtiyaar yi it muy rikk tànneef gi, mooy am murit tànnalul boppam dara, sëriñ bi moo tànn léppam. Su ñëwee liy bëgg-bëgg sëriñ bi mooy bëgg-bëggam, li nga xam ne sëriñ bi bëgg ko, te sëriñ bi li mu bëgg mooy li lislaam bëgg. Sëñ Mourtala daan na ko wax ci discours am yi gàtt yooyu, fonk yàlla, yonente bi, topp sëriñ bi, sëriñ bi mooy lislaam, jeex na. Li waral kër sëñ Touba ma daan wax kërul lislaam, sëñ Touba day lislaam, ndax bi mu ñëwee daf ne damaa ñëw nekk rénovateur bi nga xam ne maa yeesalaat lislaam, mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Foofu dafa am nettali bu ci sëñ Abdou Lahad ma sa nettali. Nee na bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare bi Badar jàll na, biñ jàppee ñu bari ci ay mbokkam téye leen, dafa am ñu ñëw waxtaan ak moom ne ko nekk ci say biiru mbokk xëy xëy na tëll ci seen kaw de rafetut. Li gën a rafet mooy ñu waxtaan ak ñoom, ku ci nekk suñ la wooyee ba nga ñëw ñu laaj la ci alal loo xamante ni dana yóbbu saw fit. Soo ko joxee ñu bàyyi la, soo ko joxewul ñu imposer la nga tuub. Nee na bu ñu ko waxee Seydina Omar dafa jóg ne man de loolu ànduma ci, man suñ borom wax laa ànd. Nee na yonent bi daal di ànd ci la ñee wax, ñu bari ànd ci loolu. Nee na ñun yendoo loolu, yendoo loolu, yendoo loolu ba ngoon, kuñ woog a ñëw ñu ne la tuubal, soo lànkee ñu laaj la ci alal loo xam ne dana yóbbu soo fit. Soo nee loolu awma ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la moo ne la nga bàyyi sa kër de moo ëpp lii ma la laaj, su ko defee sa fit dem, ndax loolu ba nga ko fay bàyyi moom yëgu ko. Leeral ne la ba ngay jógee foofu yaa ngi naan sa soxna denc bii ma denc fii, su ma demee te dellu si wa te dellu siwu ma mooy li ma moom, ne ko te loolu ëpp na lii ma la laaj, ku mu ko wax rek sa fit dem.
Nga ne ko loolu de fekkawuma ko woon, daal di joxe sa bopp wala nga joxe sa alal. Sëñ Abdoulaye nee na dañoo yendoo loolu, yendoo loolu ba ngoon, Seydina Jibril daal di ne cëpp nag, daal di ne: maa kaana li nabi an yakun lahu asra hatta yaskuna fil ardi turiduna arada dunya wala yuridu laaxirata wala azizun hakimun lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa. Ne kitaabun jooju mooy lawhul mahfuus. Lamassakum fi ma axastum azabun azimun fa kullu ma anittum xalaalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha gafurun rahimun. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina ñokket fa mu doon waxee, dem ba Seydina Omar daal dina ko alxaqu maaka, alxaqu maa umarin ji. Nee na looloo ko andi faarox jii ñu koy tuddee it, looloo ko andi. Mu ne kon nekk ci dëgg, bañ caa wéet ak wéet ci ak mu metti ak mu naqari, moom la ñëpp war a yemale ngir li muy jur a gën. Loolu mooy lan? Mooy salabul ixtiyaar nga leen suñ borom tànnaloon, dañoo mel ne lu ko bàyyoon doon topp xel mu rafet. Suñ borom ñëw dindi loolu ci kaw dëgg gi nga xam ne Seydina Omar moom dëgg woon na ci ne loolu lay topp. Kon loolu dana firndeel ñi tànn gi nga xamante ni sëriñ bi tànnal na ko murid yi fi ñu war a jaar, loolu tànn suñ borom la woon ci la jiitu. Beneen bi ci topp ñu koy tëjee muy tarkul ixtiraadi gi, muy bàyyi gaaral gi. Bàyyi gaaral gi sooy xool léegi daanaka bari na ci ñu baree bari sama classe yi dañ koy def te duñ ko yëg, ndax léeg-léeg sëriñ bi wax te sëriñ bi ay waxam la sëñ Moussa ko waxoon na ko da ngay nuru lu nit te doo nit. Sëriñ bi ay waxam léeg-léeg mu wax ko, yow soo dee nit kese sax soo ko jàngatee, te loolu suñ borom la njëkkee ci alquran. Diina nanguwul xel, ndax léeg-léeg am na ci loo xam ne soo ko tegee ci xel danga naan lii mënta dem, te diina da koy nangu. Sëriñ bi ay mbiram noonu la ko tënkee. Moo tax gaara gi li tax ma ne la sama classe yi ñu ci bari bari ñu ngi koy def. Léeg-léeg nga dégg sëriñ bi wax nangam, am ku toog ne sëriñ bi ne neen nangam waaye wala ku ne mais am sax ñu dem ba am futi tey rajo yu bari yi sëriñ bi dana wax ñu koy teg daanaka ci wax sa xalaat, ku ne di ci woote di wax sa xalaat ba pare woote ne am murit nga. Képp ku koy def te jàppee am murit na leen lenn sa murit moom deñ na, wala am na lu ci des loo xam ne war nga ko mottali. Loolu li koy firndeel mooy soo demee ci sóoratul xujuraat, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom saxaaba yi dañ daan doxaleeg moom noonu, maanaam eggoon nañ ci lañ naan Cheikh Ibrahima Fall moo ko jëlee digg ak sëriñ bi ak ñam nekkaloon, daan nañ toog ak moom di taalali tànk. Sëñ bi daana toog ci kaw, ñu toog ci kaw. Bim ñëwee xamal ni kii fu mu toog ci kaw dañoo war a toog ci suuf te dànd ko, waroo koo teg sa ñaari péri bët di ko xool waxtu wu nekk. Foo ko séenee muy ñëw da ngaa war a fuq sa mbaxana, summi say dàll, sukk jox ko sa loxo. Loolu saxaaba yi la ko suñ borom njëkk a digal, te yàllaa leen ko digal diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax da nga daan dégg ku ci laaj yonent bi dara taxaw fële ne ko Muhammad, mu ne la labbayka, nga ne ko nangam, mu ne la nangam. Suñ borom xëy wax ci alquran: yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata wa antum laa tashurun inna allazina yaghuduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azimun inna allazina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun walaw annahum sabaru hatta taxruju ilayhim lakaana xayran lahum wallahu ghafurun rahimun. Kon loolu mooy yoon wi nga xam ni sëriñ bi woote na ko, murid yi nekk ci ba jamono ji. Kon cosaanul sëriñ bu mag bi, cosaanul yoonu murid, li tax ñu ne mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey soo xoolee li ñu tënk ñun ñëpp fii nii ci tarixa yëpp, boo ci dugg da nga dégg ka ko sos. Sëriñ bi wax na ni soo ko toppee suñ borom la jëm, waaye tur wa soo ko xoolee daanaka ci turam la koy génne wala ci askanam. Waaye menn moom moo ñëw woote. Li tax sëriñ Abdoulaye ne amul ab tarixa, dafa ñëw ne muridullah. Muridullah mooy lan? Mooy ku nam ma jëm suñ borom. Kon képp ku nam ma jëm suñ borom rek ci sëriñ Tuubaa nga bokk. Te loolu dafa am laaj boo xamante ne ab tubaab mas na koo laaj ne ko damaa bëgg nga wax ma sa mbooloo nan la toll. Mu ne ko képp ku sukk jublu penku ci sama mbooloo nga bokk. Mu ne ko déedéet, réew mi tarixa sàngam dafay am ak sàngam ak sàngam. Mu ne ko képp ku jublu penku di ñaan suñ borom muy nangu ak foo ko mën di ñaane ci sama daraja la ko nangoo, soo ko yëgee soo ko yëgul. Kon kooku ci man la bokk, su ko yëgee su ko yëgul, su ko nangoo su ko nangul, ci man la bokk. Kon daal sëñ Maam Thierno, yaakaar naa bañ a kii waxtu wi mën nañu yemale foofu te xam ni mbiru sëriñ baa ngi noonu, jaayantee ngi noonu, jébbaloo ngi noonu, la waykat wi naan jébbaloo wóor. Kon jébbaloo wóor yaakaar naa. Waaw, liñ ci war a jàngatee mooy maanaam gën a fabuwaat te gën a góorgóorluwaat te xam ni sëriñ bi jugu fi senn saa, waxtu wu nekk mi ngi fi. Lem defaloon ña ko doon teg bët ba tey ñi ko tegul bët la Cheikh Ibra Fall waxoon na ko su ma ñëwoon rek ñu ne ma sa bàmmeel a ngi nii, la may sàkk ci yow naa ko am. Te loolu moo ko njëkk a wax diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ay junni junni at.
Waaye lim defal yonente bi ba ne toll naa foo xam ne mënatuma bind saafara, ndax fu ma jibee sama xalima yonente bi sallallahu alayhi wasallam na teqet ree. Kooku la ko may mooy jaayante ak pas-pas. Pas-pas googu tey ñun moom lañ ci war a jànge, ndax mag ña ko toppande saxaaba yi doon seen royukaay ci diine. Waaye ñun ñi tey Sëñ Tuubaa mooy suñu ña toppoon sëriñ bu mag bi ñooy suñu royukaay. Am na ñoo xam ne ñu ngi leen di gis ba ci jamono, am na ñoo xam ne jugee nañ fi, waaye seen nett li umpuñu. Ndax sëñ Abdou Lahad leeral na fii ne sëriñ bi bi mu fiy dund nelaw guddi amu fi woon. Gannaaw bi mu fi jógee la nelaw guddi tàmbali. Ndax nee na waxtu wu ne daanañ dukk dukk di woote naa nee na nangam, ñëw leen def barab sàngam, ñëw leen def nangam, ñëw leen def nangam ba bët set. Gannaaw bi mu fi jógee la nit toog a tal nelaw guddi. Sëñ Saalix daan na ko wax ci xelkom naan njaareem soo fa daan dugg timis alxuraan ji ak fajar gi, timis xasida gi, xasida yi ñu daan jàng ak fajar alxuraan gi, nee na day mel ni ay mbott yu ngoox, ndax na nga ko daan déggee, nga xam ne guddeen gi mës sa neen. Ñàkk neenal googu mu ñàkk neenal jamonoom ak mag ñi nga tegoon ñàkk neenal gi ñàkk neenal seen jamono, ñun moo ñu war. Xëy na nag la sëñ Abdou Lahad di wax naan ñun am nañu noflaay tey, ndax laajuñu bakkan yi, te suñu laajoon bakkan yi ñu joxew. Waaye daf ne nit lu mu jaay te yaakaar a jot ci njëg, te yaakaar a jot ci njëg la moomatu ko. Kon moomuñu suñu alal, moomuñu suñu bakkan, suñ lépp Sëriñ Tuubaa ko moom. Suñ lépp Sëriñ Tuubaa ko moom nag, loolu du yem ciy wax, dafa war a dem ciy jëf. Jëf gi mooy sëriñ bi gënal la loo mën a am ci àdduna, sëriñ bi jaral la loo mën a am ci àdduna. Ndax léegi li tax ma koy wax mooy xëy na maslaxa gi bari na, te sëriñ bu mag bi wax na ne fépp fu nit amee njariñ, sëñ Alaaji Mbàkke indi na ko ci téere bi, fu ko nit mën a amee ci àdduna ak lu njariñ la rëy rëy rëy, lu mu neex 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 neex, su ko yëgee su ko yëgul, ci sama barke la ko amee. Kon ñun dañoo war a xam liñ téyewaat ne Sëriñ Tuubaa dañoo jomb. Am na ku ko daan wax naan Sénégal Sëriñ Tuubaa da leen a jomb moo tax xamuñ ko, waaye su nekkoon meneen réew danañ sol ay avion di fa dem. Kon lañ doon wax naan suñ koy tudd di tudd kenn ci réew mi, xanaa kon boobu tubaab bi daa sori réew mi, mais mooy li am tey. Bokk na ci, danaa la ko wax fii de, barke Sëñ Tuubaa, li delloo Sénégal gannaaw bañ naan dana bokk ci 25 pays les plus pauvres, mën nañ dem ci cinq premiers. Xam nga ndax lan? Feeg jëluñ sëriñ bu mag bi teg ko ci teg, waaye mënuñ ko sax, waaye suñ ko jéemoon def rek, réew mi avancé, réew mi neex, ku ci ne xam ni sa njariñ fu mu mën di jógee ci moom la jóge, nga yëg ko yëgoo ko. Kon yaakaar naa pas-pas googu nag dafa war a jiitoo ci ñun ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar, te woo ci képp koo xamante ni am nga ci pas-pasu jariñu ci. Tey ñaanal képp koo xam ne am nga ci pas-pasu jariñu ci, yàlla na la Sëriñ Tuubaa dikkeek tawféexam ba boole la ci boppam. Bu boobaa nga xam ne lem moo dàq leneen lu lem. Kon yaakaar naa sëñ Maam Thierno mën nañoo yemani foofu. Waaw, su waxtu bu kiiwul ba incha allah. Jërë ngeen jëf. Waaw, kon kàddu yi tàggoo yi mooy sant ak gërëm rek, ak di jéggalu ci kàddu yi fekkee am na lu ci dëng. Li ci jub suñ borom la ak sëriñ bu mag mi ñu doon waxtaane. Di la sant it ci sa émission bu am solo bi nga xam ni moo ngi koy def, yaa ngi koy def. Di la ñaanal it suñ borom defal la ci sutura, defal la ci ak taxaw ak ndëgër laay ba li nga ci bëgg nga am ci lu kawe ak njort. Ndax lii ngay def nii dafa bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa yi gën a kawe. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne balligu anni wala bi aaya, maanaam nag ma jot la donte benn aaya la. Sëriñ bi bind na bàyyi fi, jëf nañu gis, wax nañu dégg. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a koy jot li, yéen a nekk ci liggéey bi gën a kawe, yàlla na suñ borom sutural ci daraja Cheikhul Khadim ba ngeen am ci lu kawe seen njortu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Malick ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne def nga ko ci jaayante ak leeral yi nga xam ne leeral nga ko sëriñ bi, ni nga xam ni noonu la jaayante yonent bi ak mboolem murid yi ni ñu war a jaayante ak moom. Ndax nettali nga ci sëriñ Saliou loolu mu waxoon, ñu am ku ko waxoon ni ko daa mel ni lam doon maye dafay nekkatut, mu ne ko benn loxo bee koy joxe, te ku ko jëfee na nga ko war a jëfee rek mu jox la ba tey. Loolu am na benn dongo bu ñuy wax Serigne Dieng boo xam ni dongob Serigne Mountakha la, mas na koo laaj Serigne Mountakha ni ko daa mel ni ñun ñi daan tërbiye wu ci bu njëkk, bu ñu tërbiye woo ba noppi ba wàcc, ba ñu defar leen ba nu wàcc, dañuy daal di sant, maanaam ndax teraanga yu ñu am wala la ñuy am barke yi leen di topp ak nangam. Te mu mel ni tey képp koo xam ni tërbiye wu na ba noppi, ñaare day mel ni ku ñuy, maanaam day mel ni tërbiye wu googu dootul feeñ ci moom, maanaam barke yu mel noonu. Loolu sax ab téere bu mat sëkk la ko Sëñ Muntaxa tontu, sant lool it ci laaj gum ko laaj. Nga xam ne téere bi sax sëñ bi wolof la ko def.
Daal di daanaka ci tënk da koo leeral sax jaayanteeg mboolem ni nga xam noonu la yonent bi jaay, yonent yi jaayante woon, ak mboolem saxaaba yi ñu jaayante yonent bi, ak mag ñi toppoon sëriñ bi, ak tawfeex ji ñu ci amoon. Waaye daa mel ni noonu Sëriñ Saliou tontu woon kooku moom la tontu, ndax dani kenn defeetu ko, ku ko defee nañ ko doon defee rek nga daal di am loola. Waaye daa mel ni loolu moo manqué. Waaye ñun dañoo dugg ci tawfeexu sëriñ bi, moo tax dañuy jéem a topp ak a roy. Yéen ñi nga xam ne yéen a judd ci ak taalibe rek ñu jébbale leen, day mel ni aada la, waaye mbir la mu yàgg moo xam ne du aada rek nii, waaye mbir la moo xam ne mbirum suñ borom la mum santaane. Te loolu mooy li nga doon leeral, sëñ Malick, ci alxuraan ak yi nga xam ne wax nga ko ci jaayante gu saxaaba yi jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne kon li ciy maye dara kon moom mooy ak sellal, ak sellal gu mat sëkk, ni nga ko waxee ci biir waxtaan, ak sellal ak jaayante te Yàlla tax, ndax li taxoon ñuy jaayante mooy Yàlla, mooy Yàlla képp. Mën naa nettali Serigne Bachirou nett na ci Minanul Baaxil bi wax ni Serigne Bachirou de, Serigne Cheikh Ibrahima Fall de nee na ko ba may jaayanteeg sa baay de, dama ne ko woon li dani ma woon ba ma jaayanteeg moom ba noppi, dani ma woon jaayante gi nga jaayanteeg man de, bul yaakaar dara lu toll ni fépp suuf mbaa lu toll ni basangu romb jaan, waxuma laa kër ki waa kër. Kon jaayante gi la ko taxoon a jóg ëllëg la. Jaayante gi dañuy jaayante ngir Yàlla, ngir sëriñ bi mën a dugg ci biiram ak mu yóbbu ñu ci suñ borom, ndax sëñ bi waxut kenn ñëw ma yóbbu ko àjjana, waaye dama daa xam yoonu Yàlla, xam la ci yóbboo, woote ci jaayante googu yonent bi woote woon ngir ñu ànd ci ak moom. Kon loolu saa yu nekk ab taalibe da ko war a yeesal pas-pas bi ak jaayante googu ngir sëriñ bi gënal la sa lépp tey ak ëllëg. Ndax loolu mooy li mu defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndem muñ ca àgg it, ñu jéem suñu kem kàttan, ndax ni ko sëñ Malick waxee léegi rek, kuñ mënta roy amul, kuñ mënta dab moo am. Kon nag saa yu nekk ñuy jéem, ndax li ngay jéem faaw nga rawee ko ku ko jéemul. Kon saa yu nekk Yàlla nañu sëriñ bi gën a dimbali boppam. Ñu lay gërëm bu baax it, sëñ Malick, ci jàppandi gi nga jàppandi ba mën a ànd ak ñun, ndax xëy na yitte yi bari na ak yëngu-yëngu yi àdduna yëpp, waaye teewul rek nga bàyyi lépp ànd ak ñun jotaay bi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal it yow suñ borom yokk xam-xam bi ak jàppandi it tasaare gu tasaare njàngalem sëriñ bi. Yàlla na ko suñ borom gën a dëgëral, tax gën laa taxaw. Ñuy gërëm bu baax it ki nga xam ni mooy nekk saa yu nekk ci caméra bi di sëñ Mor, ñu koy sant bu baax di ko gërëm ci ànd gu muy ànd ak ñun saa yu nekk. Di gërëm it sëñ Njaga mi nga xam ne mooy defar vidéo yi ba ngeen mën koo seetaan. Ñu ngi leen di sant bu baax. Kon yéen ñi nga xam ne it yéenay safoo seen télévision Mafatihul Bichri, xam naa di leen jox dig daje ci beneen jotaay incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد الصفي.